Njébbal ak sunu moomeel ci Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di delloo njukkal sunu bunt ci moom ak Cheikh Ibrahima Faty borom Darou Moxti, di ñaan Yàlla sunu borom mu fayal nu ko, di ñaanal ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi toog toogaayu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Yàlla na fi yàgg lool Mbàkke tànn ak wér. Waaye di ñaanal bu baax sunu bunt ci moom ki toog toogaayu Cheikh Ibrahima Faty borom Darou Moxti, muy Serigne Khalidou Mbacke, xalifa borom Darou Moxti. Noo ngi ñaan Yàlla sunu borom bi tëriw dara, Yàlla na fi yàgg lool Mbàkke tànn ak wér, ba mboolem naal yi ak mébét yi mboolem kilifaam yu baax yi ko jiiti woon mu sottal lépp tànn ko njaboot. Mbàkke, noo ngi ñaan sa toogaay bi Yàlla yàgg lool, sa njaboot gi yàgg lool ci sa ginnaaw, ànd ak yow liggéeyu Maam Cerno Birahim. Mbokk yi, tey bisub sant la, waaye tey bis la boo xam ni bisub sant Serigne Touba la, waaye bisub delloo njukkal Maam Cerno Birahim la. Muy bis boo xam ni genn cant moo ci am ak genn ngërëm ak genn ñaan, muy kii di jëmmi Maam Cerno Birahim toog tey, muy Serigne Khalid, Yàlla na fi yàgg lool taal wér. Mbàkke, lu waay man yow, ku tal la mu man ba di ko jëfe yow. Taxawaay bii nga taxaw njabootu Maam Cerno Birahim te roy ko ca sa mag yu baax yi jiitu, loolu la taalibe yi ak njaboot yi ak doom yi ak sët yi di roy ci sa jëmm ba taxawal loo fi mën a gis. Tey nag bis la boo xam ni dañuy faral di wax ni histoire dafay répété wu. Tey fàttali nañu bis yu bari, waaye ba ca jiitu mooy bis ba Daarul Muxti njëkk a gis ndox moo xam ni bàyyeekoo na ci ndoxum forage mu ñuy wax Sakadu 1949 50. Sa mag ju baax jala waxoon la wax ci yow ca saa yu mu xëyee di ko gën a gis, muy Serigne Mamadou Awa Balla. Mbégte mii taalibe yi am tey ci yow Yàlla yàgg lool, moom la sunu waajur ya ak sunu maam yi amoon ci moom, Yàlla nañ ko yàgg am lool Mbàkke ci yow. Boobaak léegi mbégte moomu di dox jóge ca moom jaar ci Serigne Abdul Xuddus, barab bii ñu toog mat na ci seede ak yeneen barab, jaar ci Serigne Cheikh Khady, jataay yu mel ni am, jaar ci Serigne Abbas, jataay yu mel ni am, jaar ci Serigne Bassirou Anta Niang, Yàlla Yàlla dolli ko leer ak ngërëm, jataay yu mel ni am. Waaye ci sa jataay nag, jataay bu mës a am, Yàlla yàgg Mbàkke. Jataay bi mës a am mooy 1949 bi Paul Bessard di ñëw fii, am nañu dem ci Sëñ Fallou ni ko saraka jale wax na ni moom Paul Bessard lay xaar Daaru Muxti, waaye Daaru amutu yoon, yaakaarul Paul Bessard ñëw fa. Sëñ Modaw Balla ni kooka, sëñ Modaw Balla jubóo na ak boroomam, lu mu bëgg dana am, te sëñ Touba ne woon na lu am Touba dana Daaru Muxti. Paul Bessard ñëw fii, teen bi bënn, Daaru yëpp di ñaan. Waaye li tax ma ne lu mës a am na ci sax ay Paul Bessard ñëw tey, aide bu jógee bitim réew ñëw tey, financement extérieur ñëwul tey, kenn ci sa taalibe bi ci sa biir waxande moo la jox forage boo xam ni foo ko yóbboon samp ko fa sa forage, ndax yaa moom ki def forage yi ak ñi war a naan ci forage, muy forage télescopique bokk ci mujj a génn ci àddina bi, di jar 300 million ak lu teg. Sinuwaa yaa ngi fii ci biir dégg sama kàddu. Benn ngërëm la ciy sàkk, muy sa ngërëm, te gërëm nga ko ba tey ma fekk. Bis bi itam yaa ñu jox ndigalul képp ku amoon yéene li Mouhamed def na nga ma fekk foofu. Njabootu Maam Cerno Birahim ñëpp ñu ngi tey. Serigne Khadim Mbacke docteur, xalifa Serigne Mamadou Balla ngi nii toog, imam Serigne Abdou Samad Mbacke mi nga xam ni moom ngi jiital ci liggéey bii muy jumaa jeeg lépp lu ci wër, mi ngi nii toog. Waaye itam njaboot gi yëpp mën naa ko tënk foofu. Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni moo yore sa kàddu, dama koy faral di wax ni yàqul kàddu gi, yàqalu ko ñu ko bokkal, mi ngi nii toog Mbàkke, Yàlla na yàgg lool. Njabootu borom daaru nag dafay mel ni kurus, boo jëlee benn benn per mel na ni yóbbaale nga boole kurus gi yëpp. Waaye nag temporel fu mu am, spirituel dafay am. Gis nañu autorité administrative bi yëpp teew nañu teewaay bu rafet. Préfet du département de Kébémer, monsieur Ousseynou Mbaye, mi ngi nii toog. Excellence, ñu ngi am mbégte bu baax ci teewaay bu rafet bii nga teew.
Ndax mooy teewaayu gouverneur de la région de Louga, mooy teewaayu la ko tàmbalee ci RH yi muy l'intérieur, premier ministre ba ci président de la République. Mel na ni ñëpp ñoo ngi ci biir bâche bi tey ak ma ca président Assemblée nationale, ndax sa taxawaay bu am solo bu matale ci département de Kébémer. Waaye bi ngay ñëw, chef de service yi nga àndal ñoom ñëpp, du ñu tudd kenn, waaye man dama wax ni ñoom ñëpp ñëw nañu ànd ak yow. Waaye di santaat bu baax a baax a baax PDG Mouhamed Nazir Samb, moom Alaaji Amadou Samb bu baax bee toog. Ku ñi la baax na te xamoo ku mu defar, da ngaa waxtaan ak soppeem, ku suur da nga yefal dara, waaye mbër kala jàngewul lu mu am delloo na ko Maam Cerno Birahim. Tey forage lañ mën a tudd, waaye jëfam ci dëkk bi bënn na ay forage forage. Jumaa ji mu tàmbalee Maam Cerno Birahim te lu mujj a génn ci àddina bi, fu mu nekk mu jële ko andi, bu ci yemoon mu doy sëkk. Moom nag bëggul ku ko wax, waaye Alxuraan moo ñu jàngal ni wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Nit ki bu leen dee defal lu baax, bu bëggul kenn wax ko, yéen ñu koy defal seenu làmmiñ bu ci jóg. Jàngaloo ñu ko yam ci, waaye waxtu wu ne ku fi mas a def lu baax roy nga sa waajur Maam Cerno Birahim. Nee woon na bu ngeen nekkee ci àddina, bu leen diir kenn jam ko, waaye ku leen jam bum naa ni. Ñu ko loolu mooy lan? Mu ni bu leen def nit lu bon, bu leen ko ko wax, waaye ku leen lebal lu baax, bu leen tëdd nelaw dafa leen. Daal mu ci képp a ngi sa ginnaaw tey di ñaanal mbokkum taalibe bi moomu PDG Mouhamad Nasir, waaye ñaan ñoo ngi ci jiital nga yàgg fi loolu Mbàkke tànn ak wér. Dañuy njëkkante ak waxtu wi dugg ci kàddu yi fi war a jib, ndax bu ñu noppee sëriñ bi dafa war a ñaan teg xeer bi rek, liggéey bi daal di tàmbali. Dañuy jox sëriñ Modou Kara Samb. Sëriñ Modou Kara Samb di mag ci PDG Mohamed Nazir Samb, di koo xam ni lu mas a liggéey Maam Cerno Birahim rek ci loxoom la ko teg, mu ànd ko ak mboolem njaboot gi yëpp. Mu ànd ko ak mboolem njaboot gi yëpp. Sëriñ Modou Kara, ñu maase déglu la nga indi kàddu yi nga xam ni da cee mëntoon a ñàkk, waaye wax naa bari ki démb ni PDG Mohamed Nazir ñu ni la kaay wax ci kàddoom yomb na, ndax moom amul jenn jëfam ju wax di gunge, waaye kaay jëf ci biir jëfam nag moo jafe, ndax jëf yu jëf ñu ni bu leen te bu ci noppee dem ci bu ci gën a kawe. Kon nag Serigne Modou Kara, dañu lay teewlu nga ñëw indi kàddu yi nga xam ni ku dajale mbooloo mu toll nii ñu ñëw ngir sa jëmm mënta ñàkk message bu ca tegu, waaye li fi mat a wax jëfe ngeen lépp ba nit ñi fa tabaarakallaahu.
Ku tënkaat ci lu gàtt rek, ndax niñ ko xamee rek waxtu wi xaw naa gàtt te bëgguñu it jataay bi gudd lool ci sëriñ bi. Ba tax na liggéey bi moom yaakaar naa ni ni ñu ko xamee rek ab forage la boo nga xamante ni misaalum yeneen forage yi fi nekk ci daaru yépp la rek, muy li ñuy wax forage télescopique ànd ak château d'eau boo nga xamante ni dana def 200 mètres cubes. Te Mohamed mi koy def xam na ni da cee dajeeg tawféexi sëriñ bi, ndax mën naa ni lu jiitu une semaine ci ginnaaw rek lijjantiwutum ndox, xamutum ndox, xamut dara ci ndox, xamut sax ba xam dana lijjanti dara lu jëm ci ndox. Man maa jot benn appel rek bu jógee ci ndawal sëriñ bi, mu wax lu jëm ci forage bi. Fekk lu ko jiitu ci même jataay bi, mën naa ni 5 minutes lu ko jiitu rek, moom ci boppam woo na ma, ñàkkul ñu ko yónnee message ñu dëkk ci dëkk bi wala feneen di ko wax lu demee noonu. Nga xamante ni bi ma woowee ma ni ko ah moom de kéemaan la, ndax léegi rek laa jot kàddu ndawal sëriñ bi, mi ngi ci jataay bi fii toog di ma wax lu jëm ci forage bi. Mu ni ma daal li mu bëgg daal nga xamal ko sëriñ bi mooy forage yi paan daaru, xaw ma nu mu paan, xaw ma nu mu demee, waaye daal buñ ni nangam lañ ciy fay moo tax doxut ba tey jii. Ca saasa ma daal di jokkoo ak sëñ Bass Abdou Khoudoss, daal di ko leeral loolu mu wax, jokkuwaat ak ndawul sëriñ bi daal di ko leeral loolu mu wax. Ñu tàmbali cee dox, sëñ bi leeral ñu li nga xamante ni mooy jafe-jafe bi, benn bi di F5, beneen bi di F3. F5 bi ñu ni ñu dafa nekk sous garantie, yaakaar naa mooy bi pompe bi daanu ci biir, nga xamante ni booba mënuñ su cee def dara lu dul dañuy xaar ñi nga xamante ni ñoo ko war a defaraat rek ñëw, te yaakaar naa ñëw nañ semaine bi weesu. Leneen li doonoon forage F3 bi nga xamante ni dafa am jafe-jafe yi Liñ naan airlift, loolu lañ ci war a lijjanti. Ba ñu ko jàppee noonu, nga xamante ni solution bu gaaw, bu immédiate munta nekk mbaa bu urgente, ci la ma Mohamed ni ah teenu fexe kon def ay pexe yuñ bind yuñ bënne beneen forage. Ma ni ko bismillah. Ci lañ tàmbalee dox, ma woo Serigne Bassirou Abdou Khoudoss, leeral ko ko, dem ci Serigne Beet leeral ko ko, ñu joxe ci seen ndigal, soññu ñu ci. Serigne Bassirou Abdou Khoudoss it am ci ay taxawaay yu mat sëkk. Ca saase ci guddi gi, li muy guddi guddi, mu woo DG OFOR Serigne Mbacke Dieng, wax ko li nu nar a def muy forage bi, ni ma boo ko woowee léegi di nga ko jot. Boobu daanaka 23 heures wala minuit mi ngi bëgg a jot. Ma woo ko, jot ko, leeral ko li leeral sëñ bi rek, ni ko forage bi ñu bëgg a taxawal. Mu ni moom lu mu ci man rek ci wàllu technique bi, lépp lu mu ñu ci mën a accompagner dana ko accompagner. Ba tey jii ndawam a ngi fi, conseiller technique am Abdourahmane Lo mi ngi ci jataay bi. Nga xamante ni spécification technique yi ñuy soxla pour forage bi ak château d'eau bi, mën naa ni ca lundi ba wala mardi bi passé lañ ci taxaw na mu gën a gaawee, rédiger ko, yónnee ma ko. Comme xam nañ ne lu yàkkamti la, lu taxaw la, ñoom it ñoo ñu tànnal lu mat ñeenti entreprise, ni ñu ñeenti ñii li ngeen di bëgg danañ ko man, ndax ñoom ñooy liggéey ci wàllu woowu. Te saase ñu daal di leen consulter ci spécification technique yi nga xamante ni moom lañ ñu jox. Bañ leen consulter, ñoom ñëpp it ku ci ne def ci yitte, yónnee ñu seeni offre. Ñu nit ñu delloowaat ko waa OFOR, comme techniquement ñoom ñoo xam entreprise yi, ñu évaluer ñu ko, ñu xool ba ca gën a méngoog li ñu bëgg, gën koo mën a defee ci délai yi gën a gaaw, ñu tànn ko. Mooy chinois yi nga xamante ni ñi ñëw nañ bërki dem, ñu waxtaan ak ñoom, ñu ñëw suñu bureau, ñu waxtaan ak ñoom ci diggante bu gàtt, amuk déggoo lañ déggoo, ñu war leen koo jox, ñu jox leen ko. Nga xamante ni chinois bi ci boppam ay ndawam a ngi fi, ki topp ci moom mi ngi fi ci jataay bi. Daf ni amoon na benn forage boo nga xamante ni da koo waajaloon ngir Ourossogui wala feneen, daanaka waajaloon nañ ngir dem foofa, waaye mu ni ma mobilisation bi Daaru Muxti laa ko jël. Ci lañ ñëwee fii, nga xamante ni tàmbali nañ ñoom la ñuy defee seenu liggéey, tàmbali nañ ko, mën naa ni seeni inspection fii lañ koy defee, yooyu yëpp tàmbali nañ ko. Te bu sëriñ bi defee ñaan dañuy wéyal, duñu taxaw li fekk bënnuñu ndox mi. Loolu mooy yéene ji. Kon historique boobu laa bëggoon a leeral rek. Ci une semaine nga mën a taxawal lu mel nii, loolu day mel ni rek bëgg-bëggu sëriñ bi ak tawféexi sëriñ bi ak li ci ndigalul sëriñ bi jiitu, waaye du lu yomb, du lu ñuy làmbut. Waaye Mohamed moom pas-pas jam ci amoon ak yéene jam ci amoon, ni ma buñ ni daal li koy saafara daa am luñ ci war a fay te kenn fayu. Forage bi dani ma nu mën a tolli, nu mën a demee, danañ ko engagé, danañ ko def. Kon def gi mu ko defit, liggéeyal sëriñ bi képp képp moo ci yéeneem, muy bëgg-bëggu sëriñ bi rekk la ciy dàkk. Lépp lu muy jëf ci daaru ak lu mën a demee, seetu ci leneen, xoolu ci leneen lu dul ngërëmal sëriñ bi, loolu rek la ciy dàkk. Ndax moom xam na ni, ni ma koy faral di waxe rek, la indi woon suñuy maam ci dëkk bii mooy gàddaay yi, bàyyi lañ xamoon, bàyyi seeni aada, bàyyi seen cosaan, ñëw fi jébbal seen lépp borom daaru. Kon nag lu mu mën a doon, lu mën a amit, day gëm ni matériel borom daaru la. Ba bu ko borom daaru soxlaa, deetul amati sago yi nekk ci leneen lu dul loola. Te loolee ci la fas yéenee nekk, jotam ak léppam ci la ko fas yéenee def. Lépp luy bëgg-bëgg borom daaru daal, loolu mooy yitteel. Te yaakaar naa ni jumaa ji firnde la ci, ak yeneen ak yeneen yoo nga xamante ne ay yéene yu mu am ci dëkk bi ak ci daaru. Kàddu yi nag, comme bëgguñu mu gudd loolu, dañ koy tënk rek ci cant mbooleem population Daaru Muxti, ndax loo waajalul lu mat 2 fan wala 3 fan wala 4 fan gën ngaa bari, bu fi mbooloo mu toll nii dajee, da ngay xam ni waa Daaru Muxti kenn mënu leen a fay. Ñu bëgg lu baax lañ, ñu am yéene ju baax lañ. Ca saase waa Islaahu Daare yi, bu ma leen tuddee rek, mel na ni ñëpp dañuy duggaale ci biir.
La ma sëñ Xaas woo ni ma ñun kat suñ base bii danañ ko mettre à disposition population bépp it am ci boobu engagement. Ba ci dëkkandoo yi sax am na ci ñooñ, moo xam café la, moo xam ndox, moo xam togg la, biñ séenee daal nit ñi nekk fi, lu ñu am ci seen kër yi ñu koy jël di ko indi fii. Ba ci taximaan daaru yi démb am ndox mu bari lañ indi ni ñoo ko barkeeloo ci bis. Te loolu gëm nañ ni mooy li nekk ci yéene waa daaru yi, waaye loolu mooy li jaaru, ndax loolu rek moo fondé dëkk bi. Képp ku fi ñëw yaakaar borom Daaru Muxti moo la fi indi. Kon nag ñu ngi santaat bu baax a baax, di gërëm, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér, te xam ne Mouhamed daal fi mu fas yéenee teg tànkam mooy inna Allaha istara minal muminina anfusahum wa amwalahum. Suñu borom daa jënd ci way gëm yi seeni bakkan ak seeni alal. Moom daal lépp lu mu am bu liggéeyu borom daaru taxawee fàtte na boppam. Loolu mooy yitteem. Ba tax na fi ma koy tëjee, leeral na ko sëriñ bi, mooy yéene jum amoon, ndax forage bi mën naa ni daa jekki-jekki rek galañ, waaye yéeneem dëgg ñu tàmbali woon cee dox mooy def ci Daaru Muxti benn hôpital boo nga xamante ne hôpital bu 100 lits lay doon, boo nga xamante ni moo koy engagé boppam, te tàllal ci loxo nag mbooleem képp ku dëkk Daaru, képp ku bëgg lu baax. Loolee tàmbali nañ cee dox ay jéego, leeral nañ ko sëriñ bi. Superficie 2 hectares lay laaj. Li ci des nag mu sóobu ko te yaakaar ci borom daaru, te xam ni Sëriñ Tuubaa diggoon borom daaru rek ni ko demal daaru, lu la fa fekkul dama koo amul. Mën naa ne bu viatique amee, loolu mooy viatique am. Gëm ni daaru lu am fépp fu ne ci àdduna bi rek la fa gën a baax war naa am ci Daaru moom, ndax Sëriñ Tuubaa moo ko dël borom daaru. Kon nag moom day gàttandu ñaan googu te gëm ni li mu ci jot a dund ci expérience am na loolu kenn mënu koo wax, waaye li mu dund ci jumaa ji te gis ko, xam na ni borom daaru moo yor, moo yoreel ak liggéey boppam. Amal sa pëstéef, am sa yéene, dox jëm ca borom daaru gàttandu la. Kon nag ñi ngi tuubaat te jéggulu, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Man ci lim gouverneur de la région bu Louga, Ndeye Nguenar Mbodj, mu yëkkati jëm ci ministre de l'hydraulique, jàll ci premier ministre ba ci président de la République. Suñu xarit, xalifa borom daaru, ñu lay nuyu di la ziar ci suñu nuyoo boobu ñu koy teg sa loxo nga jottali ñu ko waa kër borom daaru yi fi teew yëpp, kilifa diine yi fi teew yëpp, rawatina sa porte-parole Serigne Bassirou Abdou Khoudous mi nga xam ne moom nga ñuy booleel saa yu ne ñu sëq ak moom liggéey bi. Mu nekk koo xam ne nii jege na administration te di ñu jàppale bu baax, ni nga ko waxee mu koy defee noonu. Sëriñ bi, ñu lay xamal rek bi may ñëw, gouverneur de la région mi nga xam ne moom moo bëggoon sax ñëw teewal boppam ci xew-xew bii, mu yónni ma ndax am ngànt, mu boole maag sous-préfet arrondissement Darou Mouhty, mu ngi nii toog nekk ci yéen ci seen wet. Mën nañ ci lim tamit le maire de la commune bu Darou Mouhty, wante tamit représentant conseil départemental bu Darou Mouhty ak aussi service technique yi nga xam ne ñu ngi ci tudd Darou Mouhty. Ñu mën ci lim commandant de la brigade de gendarmerie, wante aussi commandant sapeur pompier ak bépp service technique yoo xam ne nii ñu ngi ci rëddu Darou Mouhty. Di sant kàddu gi nag, sëñ bi, mën naa bañ a gudd, kàddu cant rek la. Dañuy sant ngir lii fi am tey di xew-xew bu am solo. Man na ne ki ko fi def, gouvernement du Sénégal la ko fi defal, ndax gouvernement mooy njaboot. Lépp lu jëm ci wàllu ndox, lépp lu jëm ci wàllu dëkkuwaay, fajukaay ak jàng ak xam-xam, yooyu da di mission yoo xam ne nii état moo ko gàlloo ci mag. Su Yàlla dogalee nag citoyen bu toll nii Serigne Mohamed Nazir Samb, Yàlla baaxee ko, baaxal ko, muy taalibe ci kër gi, may ko lu toll nii mu.
Mu man koo def fii ci Daaru, loolu administration daf ko ci sant bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi, ñuy xam ne politique bu Sénégal ci wàllu ndox, rawatina président bi mu toogee ba léegi ak document de référence bi mu amee muy agenda de transformation nationale Sénégal 2050, wàllu ndox daf ci am fànn bu am solo, muy accès universel à l'eau, maanaam bépp rëdd dëkk bu nekk ci Sénégal war na am ndox, ndaxte xel dafa nanguwut ñu ne dëkk bi am na ndox, dëkk bu mag bi am na ndox, waaye dëkk yi ci àll yi amuñu ndox. Li xel nangu mooy équité, ndax citoyen bi nekk Daaru Muxti rek moo nekk feneen ci beneen dëkk. Donc fii ndox ni mu matelee ci yeneen dëkk yi, noonu la war a matee ci Daaru Muxti. En tout cas, état bu Sénégal ci loolu lay dox ba mi teg na politique boo xam ne nii balaa jamono yàggati ba fépp fuy rëdd ci Sénégal ndox dina fexe ba egg fa, muy ndox moo xam ne nii ndox mu mën a jëfandikoo la, l'eau potable. Loolu nag di programme bu am solo, di ambition bu rëy boo xam ne nii état moo ko war a jëmmal, doxal ko. Waaye nag loolu daf koy ànd rek ak partenaires yi ak li mu mën. Su Yàlla dogalee nag sàkk ci suñu biir citoyen bu mel ni Mouhamed Nazir Samb, nga xam ne Yàlla may na ko mu mën a def lu mel noonu, te Yàlla xam na ne xëy na du moom rek la ko jox, waaye moom xolam attan na ko ngir ni mu demee ci kër gi ak ni mu fi dëkkee, ba tax lu mel noonu mu fas yéene ko fee def. Kooku état daf koy yoreel ngërëm lu ama ama am solo. Teg ko say loxo nag ngay jottali ñu ko, nga xamal ko ne ko état sant nañ la, gërëm nañ la ci li nga def, ndax xam nañ ne defalu ko sëriñ bi, defalu ko taalibe yi, état ci boppam la ko def, muy état Sénégal, ndax ñoom la waroon. Kon nag su ko defee ñun di ndaw, lépp luñ jàppoon, gouverneur ne ma loo jàpp bàyyi ko, dama ànd ak sous-préfet ngeen jëmmal bis bi, nekkal ma fa, te lépp lu fa xew su ñëwee nga wax ma. Lépp loo xam ne nii war nañ ko ko jàppale, jàppale ko entreprise bi nga xam ne mooy réaliser forage bi sur le plan technique, sur le plan administratif, danañ ci taxaw na mu waree ba forage bi délai yi nga xam ne fixé nañ ko ngir mu egg, incha Allah danañ ci taxaw bu baax a baax. Léegi lay wax sous-préfet ne ko soo paree plan de réalisation bi, soo ko amee sa bureau, bët bu set dee ko xool, bu nay am benn retard waxal ak entreprise bi, ndax xam naa ne ki ko fi def la ko ca war lépp def na ko ba noppi. Kon nag yow en tant que ndaw administration bi, autorité administrative ci dëkk bi, na nga bàyyi sa bët ak sa tànk toujours ngay surveiller forage bi, assurer le suivi ba baa ñu koy inaugurer fii. Loolu yàlla nañ ci egg ak jàmm. Danañ ko ci accompagner ci technique bi, ci administration bi ak même ci sécurité bi. Commandant mu ngi nii. Donc entreprise bi nga xam ne moo koy réaliser, xelam bu yeboon na dal ci wet googu. Lépp lu ñu mën dinañ ko ci taxaw ba nga xam ne forage bi meilleur délai, délai yi nga xam ne moom la ko cahier des charges bi wax, mu mën ko cee réaliser ca anam moo nga xam ne noonu la gënee mucc ay. Di leen wax rek ne ñi ngi wanewaat sëriñ bi disponibilité administration. Dégg nañ ñaari forage yi nga xam ne tamit dañ fee panne, OFOR mi ngi ciy def lu ama am solo. May fàtte rek ne moom it yónnee na fi ndaw, le DG de l'OFOR, son conseil technique Abdourahmane Lo mu ngi fi, mi ngi ci suñu wet. Li ñuy wax lépp mi ngi koy dégg, te soxla yi muy yëpp mi ngi koy bind, te bu demee dina rendre compte noonu DG. Ba tax na kon xëy na li yàggal defar bi rek mooy administration, procédure yi moo xaw a yeex. Dañuy lancer ay marché, entreprise ñëw soumissionné, ñu mën a dépouiller, xam ne kan moo ko gagné, ñu defaraat certificat bi nga xam ne moom lañ koy jox, mise en service, bu war a ñëw tabax. Loolu lépp yoon la woo xam ne nii.
Xëy na moo xaw a yàggal réparation panne yi, mais ñuy wax ne rek OFOR mi ngi ci di liggéey, te taxawaay boobu mu nekkee ngir ñaari forage yi doxaat, taxawaay bu mel noonu lay taxaw ci wetu entreprise bi nga xam ne mooy réaliser forage bi. Lépp nag ñu koy yaakaar ci sa ñaan ak sa taxaw, ndax fii dara mënu fee sotti ngir du sa ndigal wala sa ñaan. Tey jii lépp lu ñu fi bëgg a def te dëppoo wut ak sa bëgg-bëgg ak sa ndigal, du mën a sotti. Ñuy wax ne kon lii askan wi la, waaye askan wi dañ la ko gërëme, gërëme ko sa ñi nga xam ne jiw ñi nga xam ne ñoo la wër ca nga boole leen ak administration. Di la sant bu baax, di la gërëm, di sàkku ci yow ci ñaan te di la ñaanal ngir naal yi nga naal ak sumb yi nga sumb ngir borom daaru yëpp sotti, incha Allah. Ñun day administration département bi, ñu ngi la tàllal suñu loxo comme ni ñu ko daan defee. Saa yu ñu soxlaa ñu ñëw, boo ñu waxee ñu dégg, te bépp projet wala loo xam ne ni yittee Daaru Muxti la, incha Allah administration dina ci taxaw nam ci war a taxaw. Kàddu yooyu laa ne woon ma rotal ko ci turu gouverneur de la région, di bale di leen balu àq, di leen baal àq, di leen santaat bu baax, di la gërëm, di la nuyuwaat, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Yoo ci turu xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti di Sëriñ Xalil mi toog, di sàkku ci ñëpp ñu dolli koo ñaanal Yàlla sunu borom mu dolli ko kàttan ak wér ba gën a mën a taxaw ci liggéeyu borom Daaru Muxti bi ci toolu Sëriñ Tuuba bi ci diine lislaam. Ndax li nu fi dajale ci loolu la bokk, ndax ku amul ndox laab dana la jafe, te laab dafay lu am doole ci lislaam. Kon nag dañuy wax ne mbir mu nekk loo xam ne bu sabab si amuloon du am, kon loola day nekk farata ci moom. Loolu moo tax ma ne ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom mu mën a liggéey liggéeyu borom Daaru Muxti ci toolu Sëriñ Tuuba ci diine lislaam. Ndax lu xew lu nekk, bu fekkee ne tawhiid am na ci yow, da nga ca war a jàngee loo xam ne daf lay dimbali ëllëg ci sa pas-pas ak sa gëm-gëm. Barab bi mu nekk, way juram borom Daaru Muxti sanc ko ci ndigalu Sëriñ Tuuba 1912. Ndigalul Sëriñ Tuuba moo ko sos, jox ko ci ndigal yëpp ko ca jox. Benn bi mooy dëkk bi na ko tuddee Daaru Muxti, kenn mus ci gis dëkk bu ko tudd lu ko jiitu. Mu wax ña fa toogoon ñëpp ne leen: ndax mos ngeen koo dégg? Ñu ne déedéet. Mu ne dama ko fortuwul, loolu moom diggam ak boroomam la, dama fortuwul tur yi. Beneen ba ca des, mu ne ko boo ko tuddee Daaru Muxti, sanc dëkk bi, na nga fa gas ab teen. Moo ne mënoon na ko ne tabaxal jàkka ji wala tabaxal daara ji wala yeneen lu mel noonu ci li nga xam ne day dëgëral taalibe yi. Waaye loolu ab junj la boo xam ne day wane ne loolu bokk na ci li mottali lislaam. Moo tax ñaar yooyu mu ci gën a fës ca lettre bi. Won ko itam ne ko nag fu ngeen mën a nekk ci biir dëkk boobu, ni ngeen xam ne sunu borom faw da leen di jox mbégte, sunu borom da leen di bégal waxtu bu nekk. Loolu la jeexale lettre ba. Kon nag li ñu fi dajale dellu na ci biir lettre Serigne Touba boobu nga xam ne moom la yónn, moom la joxoon borom Daaru Muxti. Bala may jàll, ma nuyu préfet Kébémer ak sous-préfet Daaru Muxti ak ñi ñu àndal, ndax mbir mu nekk bu la ci Yàlla boolee, da nga cee nangoo boole sa bopp. Yàlla boole na leen ci, ngeen nangu cee boole seen bopp. Loolu bokk na ci li nga xam ne dina defar li ngeen di liggéey, dina defar réew mi, dina defar état bi. Loolu ci la bokk, ndax nit bu amul lu mu gëm ak li nga xam ne moom la teg ci kanamam, boo ko ko fonklewul, tegoo ko fa mu ko teg, dana ñëw loolu moo xool la wala mu teg la feneen fu bokk dem fa mu la war a teg. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan cant gi ngeen jàllale ko ci ñi nga xam ne Modou Bara tudd na leen léegi, muy waa OFOR, ci taxawaay bi ñu ci def, te muy taxawaay boo xam ne bu yéeme la. Yéem na ma, yéem na Modou Kara, ndax gaawaay bi ak taxawaay bi nga xam ne def nañ ko ci. Waaye nag defe naa ne sëñ Mbacke Dieng moom it dadul ab jàmbur ci dëkk bi, ndax boo demee kër sëñ Aydara di nga xam ndax jàmbur la wala du jàmbur ci dëkk bi.
Sëriñ bi Daaru Muxti bi ko Sëriñ Tuubaa waxee borom Daaru Muxti ne ko na nga gas teen bi, ay jafe-jafe yu bari bari ak yu nett yu bari dégg nañ ko fi, waaye lislaam sax laata muy taxaw jafe-jafe yu méttee métti métti la jànkoonteeloon. Kon lépp luy judd ci biir lislaam faaw mu am jafe-jafe yu mel noonu. Loolu moo tax njëlbeen gi xawoon na mel noonu. Dafa ne leen woon ci ñàmbat lu mett li nga xam ne Modou Kara doon na ko junj léegi, da leen di wax ne ndox mi day jafe na lool, waaye dana mujj mooy gën a yomb matt ci dëkk bi. Dana mujj mooy gën a yomb matt ci dëkk bi. Te booba da ngay génn ci ginnaaw néeg bi rek for li nga soxla woon ci matt taal def li ngay def. Waaye waxi borom Daaru Muxti joojee du fanaan àll bokk. Sëriñ Mouhamadou Awa Balla mi nga xam ne dara itteelu ko woon lu weesu liggéeyal borom Daaru Muxti ak ci li mu naaloon, mu taxaw a taxaw ba indi forage bi nga xam ne jamono yooyu boobu yéeme na. Xëy na léegi lañ koy waxee, boobu yéeme na. Ñu bare bare jàpp ñu woon ne sax ku dul xalifa général du murid mënu koo am. Waaye gis nga Sëriñ Tuubaa ki nga xam ne teg na ko loxoom muy borom Daaru Muxti, li nekk ci moom da ko sotti ko ci moom. Loolu moo tax dara du ci yomb ci borom Daaru Muxti. Moomu bënn forage boobu ci jamonoy colonisation bi nga xam ne 1949 50, te inauguration bu mel nii bañ koy def, jàpp naa ne booba yoonu murid, kilifa yu mag yi ci yoonu murid yëpp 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 teew nañu. Ndax booba delloo njukkal Serigne Mouhamadou Awa Balla nekk ndamul yoonu murid ci biir réew mi. Loolu moo tax ñi nga xam ne yoonu murid ñor na leen ñëpp dañoo teewoon ci biir ci Daaru Muxti bisu keroog, ak li yoon yi doon naqari naqari ak li muy jafe-jafe. Loolu moo taxoon ñoom ñëpp kenn ku ci ne ndaw yéen wuñ sax ay ndaw dañoo teew si ànd ak Serigne Mouhamadou Awa Balla ci bis boobu. Loolu mooy sa jotaay bi tey sëriñ bi. Yaakaar naa ne mbokk yu bare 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 teew nañu ànd ak yow. Bii nag li ko waral bokk na ci mooy kenn ci njaboot gi mooy Mouhamed Nazir Samb, ànd ak waajuram ak ci bokkam, ñëpp yéene ko li mu naal, ñëpp yéene ko li mu nar, ba tax ñu ànd koog moom dikk ci sa wet ne la nag lii ñu fi fekkoon dañoo bëgg ñu yokk ko te dëgëral ko. Ndax Kara wax na ko léegi, waaye ginnaaw forage bi ak taxawaay bu rafet bi ñu taxawoon ci wetu Serigne Bassirou Anta Niang ci jumaa ji ak Serigne Abdou Samad ba agsi fii, dina weesu jumaa ji, dina weesu forage bi, dina weesu hôpital bi incha allah. Xanaa kay nga ñaanal leen ba li nga xam ne moom lañ ko yéene ak ni ñu ko bëggee, kenn ku nekk foo nekk ci biir dëkk bi nga gis ne seen yéene jooju agsi na ci yow, jariñu ci. Loolu rek moo leen mat a ñaanal ne pas-pas ak gëm-gëm ji moom ma nga fa. Kon boo leen ko ñaanalee rek jàpp nañ ne incha allah barke borom Daaru Muxti bi nga xam ne moom nga làmboo dana wuyu, te su wuyoo lépp ngi ci biir. Te bi nga xamee ne Sëriñ Mouhamadou Awa Balla moom mi njëkkoon bënn na forage bi, Sëriñ Abdou Khoudoss mi nga xam ne moo ci toppoon bënn na ñaareelu forage bi, Sëriñ Cheikh Khadim mi nga xam ne moo ci toppoon bënn na, moom moo génne, Sëriñ Abdou Khoudoss moo bënn ñetteelu forage bii ñu toog, waaye Sëriñ Cheikh Khadim moo génne ndox mi. Sëriñ Cheikh Khadim bënn forage numéro 4, forage F4 bi Sëriñ Cheikh Khadim moo ko bënn, waaye Sëriñ Abbas moom itam ñeenteel moo génne ndoxum ñeenteel bi. Nañ ko xool bu baax a baax. Sëriñ Abdou Khoudoss dafa génne ndoxum ñaareel bi, mooy Daaru Bayla ba tey. Sëñ Moussa ci njàmbaar moo ko soppi Daaru Bayla, boobu ay tool rek la daal 1988 boobu dara nekku fi. Sëriñ Cheikh Khadim génne ndoxum 2003 F3, bënn F4, Sëriñ Abbas génne ndoxum F4, Sëriñ Bassirou ni Anta Niang bënn F5. Kon kay tey jii F6 bu ñëwee ci yow bàyyi ko ci njabootu Alaaji Amadou Samb ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal ci njiit li nag ci mooy Mouhamed Nassirou Samb. Kon waaye rikk rikk sëñ bi nanu delloowaat suñu xam, suñu xel ak suñu xam-xam, suñu gëm-gëm ci borom Daaru Muxti, xam ne la ko Sëriñ Tuubaa waxoon. Ñu bare bari dañuy wax, dañ koy waxee wax ji day am léeg-léeg lu cay soppi ko. Dafa ne woon lépp lu xew Tuubaa yëngu ba dana agsi foofa, yëngu ba dana agsi foofa. Mu kàddu gi ngay dégg ci rajo, ña koy dégg feneen ci tabax bi. Loolu la ko waxoon. Moo tax bu ay xew-xew amee Touba damay tiit léeg-léeg bu fekkee ne du naka su dul noonu la, ndax wax Sëriñ Touba du fanaan àll. Lu xew Touba yëngu bi dana agsi Daaru Muxti. Kon nag loolu bu fekkee ne forage F6 bi nga xam ne moom la ñu fi dajale tey nga bëgg a teg xeer bi, te Mbokk mi nga xam ne mooy Mouhamed Nassir Samb parce que yéenee jëf te bu sottee incha Allah jafe-jafe yu bare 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 dina wàññi ko. Xanaa kay li ci des rek moom mooy nga ñaanal nu ba nga xam ne lépp loo xam ne bëgg nga ko ci noo ko bëggee rek ñu defe ko noonee, ànd koog yow, ànd koog njaboot bi yëpp. Kon lii mooy li nga xam ne mënutoon a ñàkk, faaw ñu fàttali ko. Bu sëriñ Mouhamadou Awa Balla defee F1, sëñ Abdou Khoudoss def F2, sëñ Cheikh Khady def F3, sëñ Abbas def F4, sëñ Bassirou Anta Niang def F5, faw nga def F6.
Dëgg la Mbacke. Waaw.
Gis nga sunu borom kenn du ko jàngal ni ñuy defee, te nag du jaawale jëfi kenn. Kenn ku nekk li nga xam ne moom nga fas ak li nga gëm moom la lay defal. Kon nag nañu rafetal suñu njort ci suñu digganteeg sëriñ bi, te dëgëral suñu pas-pas ak suñu gëm-gëm ci sëriñ bi, te bañ koo jaxaseeg dara. Adduna mel na nii, jamono mel na nii, lii moo xew, lii xewul, loolu bu ci am soxla. Li ñu am soxla mooy ngërëmul sëriñ bi ak ndigalul sëriñ bi. Loolu rek mooy li nga xam ne moo ñu dimbali tey, moo ñu dimbali ëllëg. Sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, te yaakaar ni itam kenn ku ci ne li nga ci war a taxawee di ko taxaw, ànd ko ak Modou Kara mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey bi, ànd ko ak Mouhamed Nazir Samb ak ñi nga xam ne ñooy yor liggéey bi yëpp. Ba lu ñu soxla woo rek, yaakaar naa lu ñu soxla woo sax liggéey mbooloo mu bari, waaye lu ñu soxla woo rek jàpp dal leen ko, te Yàlla sottal ko ci jàmm, te lépp loo xam ne lii bëgg nañ ko ci, yéene nañ ko ci, suñu borom àggale ko. Sëriñ bi nag, sëriñ bi sëriñ Xalil moom day li muy wax te gëm ko te di ko dundal moo di lépp loo xam ne luy bëggal njabootu borom Daaru Muxti, loolu na ko xam rek. Luy bëggal njaboot gi loolu rek la am soxla. Lépp loo xam ne bëgg nañ ko ni ñu ko bëggee rek, su ko xamee te loola lay taxaw ba loola ni ko bëggee ñu amee ko noonu. Loolu mooy ànd bu rafet, loolu mooy pas-pas ak gëm-gëm ci li nga xam ne moom nga fa fekkoon te di ko jàngale. Kon Kara, Alaaji Amadou, mbokk yi, day sam li ngeen ñu jotal Mohamed ne leen ne ko sëriñ bi xol sedd na, waaye li tàmbalee sëriñ Xaadim mii ak mboolem mbokk yi fi teew, moo xam mbokki Daaru Muxti yi la, moo xam mbokki Tuuba yi la, njabootu sëriñ Tuuba bi ak ñi nga xam ne ñooy administration bi, ñoom ñëpp seen xol sedd na, seen xel dal na. Li tax seen xol sedd mooy jëf ju rafet ju baax ju toll nii Yàlla baaxee ko nit. Xëy na moom dana sant Yàlla, ndax Yàlla bu la mayee loo xam ne mën nga koo def, may la xol boo ko defee, war ngaa sant Yàlla. Kon da koy sant, waaye nit du sant le ko Yàlla. May la xol, may la xol, may la loo defee, ndax mën na laa may xol te du la may loo defee. Mu may la loo defee te may la xol ba te lépp ngi fi. Kon nag bu ko ci Yàlla baaxee lu mel noonu, ñun ñëpp dañoo ànd ci ñaanal ko te sant le ko Yàlla, te ñaan Yàlla seen bi ci def yëpp àgg. Sëriñ bi moom ci loolu la nekk, xanaa dañuy topp ci ginnaaw di wax amiin rek, waaye incha Allah loolu moom du ci dellu ginnaaw. Mooy sëriñ bi aw sasam du booy mukk, sasam du booy ci liggéey bii, sasam du booy ci diggante moom njabootu borom Daaru Muxti gi, mooy ñi nga xam ne derete leen boole wala ñi nga xam ne pas-pas moo leen boole. Kenn ku ne xam sa bopp, xam la nga ca moom, xam na ngay taxawee, xam na ngay jëfee, loolu rek mooy am solo. Sëriñ bi teg nañu la fa ñu tegoon borom Daaru Muxti, sëriñ bi teg nañu la fa ñu tegoon kilifa yële jiitu woon. Pas-pas ba ak gëm-gëm boobu loolu rek la ñu am. Wax naa ko wax lu bare bare, ma ne ñun suñu kilifa nun duñ ko jaay, duñ ko leble, suñu kilifa duñ ko tayle fenn. Ndax balaa na loo xam ne nit ki mën na koo def te xam ne kilifaam moo cay loru, waaye loolu Yàlla lu ci Yàlla musal. Loo bëggul wala loo diglewul, loolu suñu yoon nekku ci, fa suñu ko yéen a doxal. Ndax sa ngërëm buñ ko amee, am nañ ngërëmul Sëriñ Bassirou Anta Niang, am nañu ngërëmul Sëriñ Abbas, am nañu ngërëmul Sëriñ Cheikh Khady, am nañu ngërëmul Sëriñ Abdou Koudous, am nañu ngërëmul Sëriñ Mamadou Awa Balla, muy ngërëmul borom Daaru Muxti. Loolu rek la ñuy wut nag, ndax ku laaloo sa ndeyjoor boo amul ci lenn, say boo nga xam ne amul dara.
Dëgg la.
Te loolu nga tuddoo borom Daaru Muxti, amoo ci ngërëm yi kenn, loolu seytaane mënu koo raw muy sa kilifa. Te wax naa ko barki bi ci Daaru Manaan, faqad xasira xusraanan mubiinan, bu ko Alquran waxee, mooy ki nga xam ne dafa def seytaane muy kilifaam, bàyyi ko war a doon kilifaam ci waru naan, Yàlla ci Yàlla musal. Te kenn koo xam ne kii am nga loo xam ne jàpp nga ne man nga caa boobu wala man nga caa jàpp te am te àdduna sëriñ bi, da nga dem ba mu jàng ne rëccu naa lu ma tere topp ci ginnaaw sëriñ bi, tere ma jàpp ma déglu ndigalu sëriñ bi. Kon nag sëriñ bi itam njaboot gi nga ñaanal leen, kenn ku ci nekk yéene yu rafet yi ñu am, bëgg-bëgg yu baax yi ñu am ci jàppale ko ci liggéey bi, kenn ku ci nekk fa mu nekk nañ ko ci am, nañ ko bëggee na ko amee noonu. Te boo ko ñaanee rek suñu xel dana ci dal, jàpp nañ ne dinañ ko am bu baax a baax. Kon nag jant bi sona, ñu dem ci barab bi nga xam ne fa la ñu war a tegee xeer bi. Waaye daal dama koy tënkee ci ne Sëriñ Tuuba ba mu liggéeyee boromam ba mu jox ko li mu ko jox, Mu sëñ borom Daaru Muxti, mu jox ko la mu ko jox. Keroog ba mu ñëwee Ndar, bañ fa dajee, ba mu jógee ci géej gi, lam ko waxoon te lépp mën su ko wax ca kaw, loolu koy gis ba gis na ki tey, te dañ koy gis ba faw. Ku demit ñi fi des danañ ko gis. Yal na Yàlla dimbali.